Pour le respect de nos institutions, parce que tamit la justice est une institution te dañ ko war a dooleel, surtout que justice dafa nekk ci ay moment de faiblesse, te actes yi suñ ko posé dafay gën a mandargal moment de faiblesse yi nga xam ne dafa acculer les acteurs de la justice. Il faut que ñu dellu à l'orthodoxie. Xadi politique certes am na, mais aussi respect des institutions, ay normes yoo xam ne waruñ cee transiger. Donc il faut que nos autorités administratives ñu respecter cette décision judiciaire, ñu jox Ousmane Sonko ay sañ-sañam, rétablir ko, mais aussi jox ko ay fiche de parrainage. Ñoom it, au plan politique, ñu seet beneen méthode, mu di malgré joxuñ leen fiche de parrainage, ñoom it ñu parrainé, def seen liste, comme l'a dit hier maître Abdindar Ndiaye, def seen liste, yóbbu seen parrainage. Buñ deful caution aussi, ëllëg Conseil constitutionnel dina statuer, xam ne administration ñoo bañoon a exécuter, bañoon a jëfee décision de justice, mais que la faute n'incombe pas à Ousmane Sonko ou à ses avocats.
Mu ngoog, Ndeye Fatou, ñu wax ci ñeneen, muy collectif bi ëmb ñiy yëngatu ci buub mbalit bi. Ñoom ñiy tàmbali woon seen grève ba tey nag daañu xaar ci ñu fay 8 milliards yi nga xamante ni groupe Sénégal daf leen déggoon ni tey ci suba daañu génn yooyu le koppar, waaye mujjut a génn. Di fàttali ne koppar boobule 3 weer yi njëkk ci atum 2023 moom lay fay. Bu ñu sukkandikoo nag ci jëwrin bi ñu dénk wàllub urbanisme, logement ak hygiène publique, koppar boobule li tax génnul bokk na ci ni koppar gi nekkatu fi, maanaam jafe-jafe la ci wàllu budget, waaye fii ak suba incha Allah dina génn. Ñu ond ci ak Abdoulaye Seydou Sow.
Xam nga jafe-jafe mu ngi dem ci budget, c'est-à-dire que li ñuy prévoiral UCG, gis nañ ni bi président Macky Sall fii 3 at yi yóbbu na ko, yokk na ko ba 68 %. Lépp daanaka nguur gi moo koy def, te mun mu waroon nekk lu nga xam ni dañ ko war a partager ak mairie yi ak yeneen acteurs, mais état bi du seetaan dëkk bi di salte te du ci def koppar li war. Concessionnaire yi, maa ngi leen di rendre hommage, def nañ effort yu bëree bëri, te dettes yi dañ koo fekk fekk xam nga dafa UCG ak SONAGED dañoo hérité ay dettes yu yàgg a yàgg yàgg, di ko fay ndànk-ndànk. Loolu nag waxtaan nañ ci, waxtaan ci aussi ak ministre des Finances lu bëree bëri. Yaakaar nañ ni fii ak suba dana am lu nga xam ne dana ci jur ba nga xam ni situation bi ñu amoon de collaboration ak de partenariat, ñu continuer ko à la satisfaction du président de la République et des populations sénégalaises.
Ngoog, 8 milliards la ñu waxoon la ñuy génne tey, Ndeye Fatou, ba démb yaakaar tàmbali woon juddu ci grève bi dafay dakk, waaye ba tey xaalis bi disponible.
Disponible parce que état dafa mel ni ay keesam boo ko fëggee dara du wadd, ndaxte bu ñu jëlee engagement boobu, ñoom ñu nekkoon ci mouvement, ñu daal di ne dinañ leen fay koppar gi, ba léegi joxuñ leen ko. D'ailleurs tas yaakaar la, mais aussi dafa den doon loo xam ne manque de respect la, parce que état tamit dafa war a am parole boo xam ne bu ko tegee dara du ko teggi. Mais état suy wax muy deñ, dañuy xoolaat mbir moomu. Te mbir mi nag dafa law fu nekk. État dafa mel ni jamono yi mënul fay bor yi, lépp loo xam ne jëloon na ko ci engagement mënu koo fay. Explication bi nag dañ ciy déglu ministre bi yor suñu koppar, muy ministre des Finances, moom mi nga xamante ne boo ko dégloo muy wax da ngay ne suñu économie bi macha Allah dafa taxaw temm. Am na loo xamante ne daf koy wane ci jàmm, wane ko aussi ci ay koppar yoo xam ne état dafa liquide. Nee nañ dañu liquide kay, kon kay débloquer ay fonds warul poser problème, mais liquidité boo xamante ne mënul débloquer ay fonds, mënul fay bor, surtout dette intérieure bi, am na ay jiixi jaaxa yu muy jur ci askan wi. Su fekkee ne nag dañu nekk à sec, nañ ko wax nit ñi mën a comprendre, mais waxuñu ne dañu nekk à sec, mais mënuñu honorer benn engagement, ameel nit ñi, les travailleurs par-ci par-là di am problème de salaire. Boo demee COUD, boo demee ASP yi, 3 mois ñu toog ko sans salaire. Secteur yu bëri am nañu jafe-jafe, BTP ba ci wàllu campagne agricole bi, opérateur privé stockeur yi, loolu yëpp ay bor yu état am la. Donc état dafa mel ni moment yi yorul liquidité, te loolu langage de vérité la ñu war a tenir pour ko defee nit ñi mën a comprendre.
Justement Abdoulaye, bu weesoo sax yaakaar yi tas ba ci sax sénégalais, ndax gis nañu mbedd yi ni mu mel tey, kàddu état bi nga xamante ne dafay deñ, wax ñuy wax muy deñ.
Waaw, defe naa ne nag loolu warul état, te état bu xasee ba jël engagement, ña muy jëlal engagement, bu ñu gisul engagement yo rek, defe naa dañuy am beneen doxalin. Moo waral souvent ngay gis ay mouvement d'humeur si yenn secteurs yi, comme tey ji ni ñu ko gisee si mbalit bi. Nga xam nag état wax na ni dina débloquer 8 milliards si 10 milliards yu mu yoral concessionnaires yi. Def naa nag war na baral loolu ba décaisser li mu yoral ñooñu, ba ñu mu yoral war a mën a wéyal seen liggéey, ba nga xam ne effectivement la ñu seetlu jamono ji si mbeddu Ndakaaru te mbalit gi bari lool, te ñu nekk si jamono joo xam ne poussière bi bari na itamit. Def naa ni yooyu war nañ see jël ay matukaay. Mais état, encore une fois, gis nga ko, du mbalit bi kese. Gis nga SYTJUST, syndicat bu yore wàllu greffier yi.
Depuis pratiquement 4 semaines ñi ngi ci wàllu grève. Yeneen secteurs yi xëy na du ñàkk ci kanam tuuti ñu yëngatu. Defe naa ni nag loolu dafay créer benn front social en ébullition. Te defe naa ni contexte bu ñu nekk waruñu ko favoriser, waruñu mën a fexe daal jëm ci li nga xam ne mooy fay la dette intérieure, parce que dette intérieure bi tam yaatu na, bari na secteurs yi comme ni ko Ndeye Fatou junjee, yoo xam ne état lu mu leen yoral bari na. Donc nañu fexe def ay jéego ba nga xam ne effectivement secteurs yooyu daañu respirer économiquement, parce que tamit dafay nekk source amaana entreprise bu tëj, dafay nekk source amaana emploi yoo xam ne dañ koy ñàkk, te loolu yëpp tam dafay am njeexital ci famille sénégalaise yi.
Ngoog Abdoulaye Seydou Sow mi ñu doon seetaan léegi, yile kàddu mu ngi ko yëkkati ci ab cérémonie bu doon ubbi atelier bi ñu doon waxtaanee li ñu jot a def ci atum 2023 bi, waaye itam projet yeeg programme yu 2024 yu ministère bu urbanisme, logement ak hygiène publique. Mu daal di ci porox ndollu moom Abdoulaye Seydou Sow dellu si ci projet programme 100 000 logements yi, ñu déglu ko.
Ci programme zéro bidonville am na programme yu wax 100 000 logements. Président dafa lancé ñaari programme yu mag ne zéro bidonville ak Sénégal zéro déchet. Ñaari programme yëpp dafa amoon lu nga xam ne boo fekkee ne ñu ngi jël projet boo xam ne mu ngi ci zéro bidonville war a dem ci 100 000 logements, dafa war a am ay préalable. Par exemple, vision bi rek la tracé, mooy gis-gis bi, mais préalable bi mooy ñu amoon loi bu nga xam ne moo tënk habitat social. Sénégal amu ko woon, 2016 la ko am, la ko commencé am. Ba pare am ay structures yu war a jël loolu en charge, parce que li gën a jafe mooy foncier. Sénégal rek moo am ci Afrique de l'Ouest bi société boo nga xam ne moo yore aménagement public, moo xam ne état bi di def aménagement ba jusqu'au tertiaire bi. Mais aussi amul benn nguur ci àddina buy jël di maye ay kër. Naka la ñuy def ba faciliter les procédures? Sénégalais di am jafe-jafe pour banques yi financer leen. Jafe-jafe bi lan la? Mooy garantie bi. Président créé fonds pour l'habitat social pour que mu dimbali Sénégalais yu néew doole. Bu suuf si am jafe-jafe, président nañu ne ngeen créé la nouvelle ville de Thiès, mooy li ngeen di dégg ci Mbourkat. Dana am ay aménagement, dana am ay équipement, dana am ay logement yu nga xam dana mën a jël la zone Dakar, Thiès, Mbour, nga xam ne foofu la demande populaire lii bi gën a bëri. Mais président itam nee ñu bu leen yem rek ci Dakar, Thiès, Mbour. Ñu bëgg nañ fii ak 2 at, au moins 3 at, département bu nekk ñu am fa 300 logements.
Junniy milliards ci suñu ay koppar mooy dépense bi réew Sénégal di génne at bu nekk di ko jëndee ay produits ci yeneeni réew. Loolee la Ahmed Tidiane Ba, di conseiller technique ca ministère du commerce, daal di xamle. Mu yëkkati yile kàddu ci panel bu société d'exploitation du marché d'intérêt national bu gare des gros porteurs amaloon. Ca panel boobu la ñu waxtaanee rôle bi nga xamante ne moom la jigéen ñi war a am ci souveraineté alimentaire. Ñu ànd ci ak directrice bu CEMIC SA, Fatoumata Niang.
Doxalin bi ak naka la ñuy def pour accompagner leen ba nga xam ne ñoom dinañu mën a liggéey convenablement. Si biir loolu nag, ñun ñu jàpp ni suñu taxawaay si mbir mi mooy tey soo xoolee la CEMIC SA, jigéen ñi nga xam ne dañuy mbay, ñun suñu rôle mooy tey ñu ñëw vraiment gën a fësal tamit lan mooy li ñu yor. Soo xoolee baykat yi, seeni problème, seeni jafe-jafe lan la? Mooy suñu bayee duñu am fi ñu denc, suñu bayee maanaam sax dañuy perte, parce que problème de stockage et conservation dafa yàgg am. Donc si biir loolu nag ñu ne jigéen ñi nga xam ne ñu ngi yëngu si wàllum mbay, ñu ngi yëngu si wàllum production agricole, naka la ñuy xool ñoom pour seeni nekkin si biir société bi, seeni doxalin, ñu xool comment vraiment les renforcer ba nga xam ne tamit dinañu mën a liggéey dans des conditions optimales à travers tamit le marché international bi nga xam ne dañ leen koy yombalal si seeni stock.
1000 milliards, Ndeye Fatou, ci ay produits importés, jamono boo xamante ne Sénégal ñu ngi jël ay produits di ko tuur ndax ñàkk mën ko defar wala ñàkk mën ko conserver.
Surtout loolu, Khady, loolu nag manque de vision la rek, parce que bu fekkee ne production nationale bi mën nañoo servir, mais malheureusement conservation moo posé problème. Loolu manque de vision la. Te loolu tamit dafa mel ni ñi fi nekk ñoo bëgg mu gën fee sax, parce que buñ bëggoon mu dakk, daañu wut solution ci lii di importation bi, parce que 1000 milliards boo ko dindee ci suñu budget, maanaam ci suñu nattukaay, mais li ciy des du bëri. Ça veut dire que kon ñun suñu dépendance ci produit extérieur dafa jéggi dayoo. Et.